Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen, di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm ak fu waay mën a nekk. Ñi nga xam ni caabi féete na leen ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Ñi nga xamante ni si dañoo feebar, yal na leen Yàlla may wér. Ñi nga xamante ni si dañoo ami jafe-jafe, yal na leen Yàlla dindi seeni jafe-jafe. Sama gaay yi, ngeen partagé mu yaatu, ngeen partagé mu yaatu, ñu waxtaan ak yéen mbokk sénégalais yi. Ngeen bàyyi xel ci waxtaan wi nga xam ne ñi ngi koy def ak yéen nag bu baax a baax a baax a baax. Ngeen xam ne ñun ñenn lañ ci ndaw yi, ñi nga xamante ni si dañoo bëgg ay valeur, mooy ay jikko yu rafet, danoo bëgg jikko yu baax, danoo bëgg ay nit yu baax, danoo bëgg lu baax ak lu rafet, bëgg Sénégal doon dëkk boo xam ni day doon dëkkub jàmm, doon dëkk boo xam ni dëkkub naataange lay doon, nit ñi di liggéey, tali yi baax, hôpital yi mat, ñiy feebar di faju. Yàlla def fi daal jàmm daal, comme yi nga xam ni moom la dëkk yëpp am ci àdduna bi. Dëkk yi nga xamante ni si ñu ngi si jàmm raw ñu, dañu leen bëgg a raw sax ñun, incha allahu rabbi. Te bépp dëkk bu baax rek, la ko baaxal mooy waa dëkk ba, ñoom ñoo góorgóorlu def loo xam ne lu nu mën la ci seen dëkk, ci liggéey, ci ay xalaat, ci bañ ku leen not, jéema moom seen bopp, am fulla, am fayda. Ñu gis loo xam ne si tamit yàgg na lool lool ci Sénégal, wala ma ne ci Afrique, muy ñun africain. Africain doon ay dëkk boo dëkk yoo xamante ni si ba tey jii ak njaam dafa des ci africain ba tey jii, ba tey jii may wax ak yéen nii tey, loo xam ni xewwi na ci der bu weex, xewwi na ci ay dëkk ak dëkk, mais sunu dëkk bii di Afrique ba tey loolu daf fi des. Ku mel ni France, yaakaar naa mooy ki ci gën a fës ci ki nga xamante ni si moom dafa not africain bi lool, ñàkkal ko fayda lool, nawloowul deram, nawloowul mentalam, nawloowul daraam. Chaque jour di ñu suufeel, di ñu ñàkkal fayda. Ci mbuum ak jaam googee ñu gis yi yoo xam ne si ba tey jii da ngay waaru, nit ñi mën a toog sax di ko wax, àdduna bi di ko dégg. Moo tax maanu amul ci àdduna bi. Ba tey jii ay nit di ko mën a dégg. Réewum Amérique dégg nañ ko, réewum Italie dégg nañ ko, réewum Norvège dégg nañ ko, réewum Suède dégg nañ ko, réewum Angleterre dégg nañ ko, mbooloom àdduna bi dégg nañ li xew, li nga xam ne France mi ngi koy teg dëkk yii di Afrique ak sunu dëkk bii di Sénégal. Mu doon loo xam ne nit ku weex ki gënuñu, ñun nekkuñu ay raciste, waaye ñoom ñooy ay raciste, ndax ñun der bu ñuul ba tey daal ñun duñ dara. Ñu ngi leen ko doon jox ay misaal, di leen wax ci wàllum góor jigéen wi nga xamante ni si ñu ngi koy xeex ci Afrique. Yabaate, yabaate gi nga xamante ni si muy européens yi ak américains yi ak ñëpp ci xeetu yabaate gënu yabaate, ne dañuy xeex ak yelleefu góor jigéen. Ñu ne dañ koy xeex ci àdduna bi ba dugg suñu biir Afrique, ñun yab ñu. Xeetu yabel gi wan xeetu yabel la ñu yab ñu ñun africains yi lool sax, dugg ci suñu biir dëkk bii di Sénégal, naan léegi seen problème wala problème France mooy àq ak yelleefu góor jigéen, pour góor jigéen mën a am àqam ak yelleefam. Mais ñii kan lan yab? Mais àq ak yelleefu góor jigéen bi nga xam ne ñu ngi koy xeex, ndax neen góor jigéen doomu aadama la. Léegi ñun africain, ñun sénégalais, ñun ay doomu aadama lañ. Ñun suñu àq ak suñu yelleef, ban européen ñoo ñu ko jox? Yan européen ñoo ñu jox ñun africain, ñun suñu àq ak suñu yelleef? Dëkk boo xam ne sa passeport du dara, dëkk boo xam ne yow doo dara, yow pour nga dugg seen dëkk lu nekk di nga ko daj pour nga dugg fa. La ngay seen dëkk boo fa demee da ngay normal, te pour nga dugg seen dëkk di nga fayum xaalis, di nga lijjanti fii ay visa, di nga lijjanti lu nekk. Boo demee ci seen dëkk yi ñu lay këll-këllee ci ay séjour rek, ay séjour 2 at ak 2 weer ak 4 weer. Léegi sa dëkk yow dañ fay ñëw toog fa nu mu leen neexee ba doyal. Bu leen neexee tey ñu jël seen valise rek, xëy rek ne damay dem Sénégal, ñëw Afrique. Xam ngeen ni nawloo wuñ. Ba pare it ñoom bu dee ci wàllu soxlaal, Ñoom nit ñu soxlaalee moo ëpp fuuf ñun ñu leen soxlaalee. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, mu ne gone yi nga xam ne ñi ngi jaar ci géej gi, seeni jën la ñuy dem jëli, seen jën, seen jën bi nga xam ne moom la tubaab bi sàcc, bi français bi sàcc, jën googu la ñuy dem di ko jëli. Xale yi seen zircon la ñuy dem di jëli, xale yi seen phosphate la ñuy dem di jëli. Ay ñaata toni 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 phosphate la France di jël bis bu nekk ci dëkk bii di Sénégal, adduna bi yëpp xam ko, sàcc suñu richesse. Matière première mooy lépp, te matière première ñu ngi koy jëlee ci Afrique. Mais ñun africain bi, nit ñu soxlaalee sunu dëkk yi, li fa nekk ci or, li fa nekk ci ay diamant, li fa nekk ci wàllu richesse, zircon, pétrole rek lañ ci xam ñun ak phosphate. Te ban ko xamee sax yàggut de. Ousmane Sonko mii moo génn rek, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ba mu génnee ci man mii de di wax ak yéen, wala boog man, ndax nettali sa géntug morom waane la, ak li may jot a dégg ci nit ñi, turu phosphate, turu zircon, man pétrole rek laa xamoon. Richesse boo waxee ñu ne la pétrole rek. Ay wàllum karo, wàllum ngelaw, wàllum naaj, wàllum lépp, ñu am loolu lépp, lu nu am lépp tubaab bi sàcc ba cëgum ndar kàmb, ñu nekk jaamik France. Kon yaakaar naa àqi ak yelleef bu góor jigéen bi nga xamante ni si maanaam ñi ngi naan dañ koy xeex tey jii, tey yaakaar naa li ñu waroon xeex ci àdduna bi mooy africain bi àqam ak yelleefam. Africain bi ñuy jàpp di toj këram, muy comme français yi li ñuy def. Gis ngeen Libye, Kadhafi ba mu demee ba xalaat pour luy bennale Afrique, pour lu mën a jëmale Afrique kanam, ñu rey ko. Ngeen gis guerre yi am suñu dëkk ñun africain yëpp, guerre yi si am yi nga xam ne moo am suñu dëkk, français bi ci boppam, France moom mooy jaxase àdduna bi di kii. Kooku ban àq ak yelleef doomu aadama moo yitteel jar bu weex? Man laa leen di laaj, ban àq ak yelleefu nit mbindeef moo yitteel de? Ndax bu ñuy wax kon, ndax góor jigéen am na ci européen, am na ci africain, am na ci lépp. Ñoom la leen yitteel daal mooy ñoom la nga xam ne ñoom intéressé na leen, la xam ñoom nekk nañ ko. Mais ñun africain, ñun daal duñ dara. Africain balaa muy doon dara, xanaa bu góor jigéen ba rek la ñuy kii, ndax góor jigéen la. Mais bu fekkee nit ka nga xam ni africain la, bëgg ami gis-gisam, ami yëg-yëgam, bëgg réewam, bëgg réewam jëm kanam, kooku daal du dara. Adduna bi nit ñi dañoo dafa tut, xanaa kay manqué doole rek ka fi nekk, ak kumba am day, kumba amul day, ñu ëpp ñu doole ñun africain di ñu noggatu. Léegi kon moo tax kon ñun africain bi, ñun li ñu war moo ñu bennoo, ñu bokk ndey bokk baay, ñun ñëpp ñu ànd xàccandoo dóorandoo pour xeetu noteel gi denc fi. Hôpital yi ñuy am problème am, ñun amuñu problème xaalisu hôpital, pour ngeen xam ko mbokk sénégalais yi. Ñun amuñu problème pour ay tali, ñun amuñu problème mu liggéey. Problème bi ñu am, problème bi mooy France, mooy sunu problème. Li ñu am moo koy sàcc, mooy jaxase sunu réew, moo ñëw di dogal sunu réew lu ñu arrangé wut, di dogal réew moom lu baax, sunu réew mu fiy dogal lu bon, di nangu sunu alal, di nu noggatu. Kon lii kon mooy sunu problème. Kon boog combat bi yëpp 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 ci tënk daal mooy xeetu noteel gi la ñuy xeex, ndax leer na seen bopp yi. Sama gars yi, ngeen partagé mu yaatu, partagé leen, partagé leen. Seen mbokk la Medoune Diop, Watawasaw Bil Haq. Waa ci kaw loolu léegi ci laa ñëw di waxtaan ak yéen. Sama waxtaan wi tey maa ngi ko jagleel waa Yewwi Askan Wi. Waa Yewwi Askan Wi, seen combat lii daf cee bokk. Lii mooy seen combat, muy lan? Yewwi Askan Wi. Léegi nag ci xeetu noteel yi yëpp ñu leen limal nii, ci xeetu noteel yi leen bëgg a yeewi ko. Dëkk bi dañ ci bëgg a gis suñu bopp, te gisuñu ci suñu bopp. Li tax gisuñu ci suñu bopp, sabab yi yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Muy ñun danoo am ñoo xam ne tubaab lañ fi nekkal, tubaab bi lañ fi toogal, ñu mel ni Macky Sall ca Senghor ba suñ jamono jii, ñoom ñëpp toogaluñ fi kenn ku dul tubaab bi. Tubaab bi not ñu. Ña fiy toog tamit ñoom seen bopp lañ fiy toogal, seen bopp lañ fiy toogal, toogaluñ fi réew mi. Réew moo xam ne amul sans loi muy Sénégal. Lan moo tax? Mooy France bi nu jiite moom, dëkk bi am loi arrangé wu ko. Dëkk bi di xalaatal boppam, di xool njariñal dëkk bi, loolu arrangé wu ko. Moo tax kim fii teg koo xam ni ab président merde lay doon, ak nit koo xam ne sans loi ngay dund. Léegi ñim fi teg ku mel ni Macky Sall, képp ku dend ak moom wala Ablaye Wade wala keneen, di nga nekk milliardaire. Ci alal yéen war a fajee hôpital ya, moom la ñuy jël sàcc. Buñ ko sàccee jox seeni njaboot, tabax ci ay immeuble, nekk ci dëkk bi di jaay doole. Lu nu def dara du leen ci fekk. Ay buur lan daal yu toog, yoo xam ne ñoom ñu ngi fi toogal tubaab, tubaab nekk ci seen ginnaaw di leen dëgëral, di leen dooleel. Léegi fa loolu mu doon système bi, mu doon système bu bon a bon.
Système boo xamante ni si maanaam dañ ko séddoo. Léegi dañuy xool tubaab bi moom nañu nax rek, nañu nax. Moo tax askan wi il faut que ñu yeewee ko. Tubaab bi dañoo ñëw rek pour nax ñu, nax bi ñuy nax ñoom nun ñu mën a naxee rek baax na. Léegi moo tax politiciens yooyee léegi toog fi ñoom na tubaab dëgër. Léegi tubaab mu dëgëral ko, dina am ñoo xam ne danañ ci am dara. Ñuy dëgëral tubaab mooy ñi jege gouvernement bi, mën a fen, mën a tappale, mën a wuruj, soxor, sadit, jubuñu, ragaloon Yàlla. Léegi ñooñu léegi ñoo capable loolu, ndax façon jiite yi ku ragal Yàlla du ko ñeme. Façon jiite yi ñu ne la kaay jiite ngir toroxal saw askan, kaay jiite yow saw askan nunu gën a nelawee sa dëkk, nin gën a takkoo ci mbuumuk jàmm. Yow loolu daal falin woowu lan lay fal. Loolu boo ko d'accordee nga ànd ci, ñu dooleel la, ñu jaarale ko ci média yi, wax RT jël benn télé boo xam dañ koy dooleel bu tudd TFM. Léegi après ay élection bu amee résultat yi, léegi ñoom ci ñoom lay jaar. Léegi day jaar ci TFM, télé bu mag boo xam ni ku tudd Youssou Ndour, benn xaj bu dee bu nekk Sénégal, maanaam moo ko moom. Léegi ci télé boobu léegi la ñuy jaaree, bu élection ñëwee léegi dañ lay sàccal. Après RFI wala France 24 wala fenn, léegi ñoom ñu ñëw ñu jàllale ko lu ci seen yoon ci suñu élection Sénégal, kii gagné naa, kële gagné wut. Lan moo tax yéen yi nga xam ne tubaab bi ñoo ko moom, seen télé yooyu nga xam ne ñoo ko moom, lan moo waral ñoom ñuy ñëw di joxe résultat pour les après ne lii joxe na ko, adduna bi yëpp dégg ko, ci loo xam ne ñoom ñoo ko sàcc, ñoo ko complot? Ndax France moo fi bëggut a jug. Léegi di ñu nax, di ñu fooyee, foy yi moo doy, foy yi moo doy. Léegi nag ñun ñu dem ba jóg, léegi ñu dem ba xam ne affaire bi arrangé tuñu, façon système bii di fi doxee ni arrangé tuñu. Léegi pour ñu am ci nguur gi moom du yomb, ndax France bi dina nekk ci biir jaxase ñu ci wàllu waaso, dina ñëw jaxase ñu ci wàllu ngëm-ngëm, dina ñëw jaxase ñu ci wàllu lépp. Loolu lépp kon bokk ci li nga xam mooy pexem français yi. Yaakaar naa ni sëñ Bass Abdou Khadre génnam gi mu génnoon nii rek, xam ngeen ne lii li ko lal mooy pexem français yi. Beneen sëriñ bi nga xam ne génnaat na, ñëwaatoon di wax, kooku li tax muy génn pexem français yi. Ndax dafa leer, mbokk sénégalais, dafa leer. Lépp dara taxut lu dul ay pexem français rek ko lal. Muy lan? Dañuy xool kii li mu gëm ci gëm-gëm, tubaab bi jaar foofu ba tardé ci ngëm-ngëm googu. Ñu xam di ñoom seen pape yeeg seen kii bu njëkk liñ daan def, comme ni nga xam ne si tey ñi ñu tuddee ay sëriñ ci Sénégal ni ñu koy defee, teg teg ñu ñëw tegal ñu genre système boobu. Moo tax ngeen mën a dégg ay nit ñëw toog di xeex xeexu ngor, di xeex xeexu góor Yàlla, di xeex xeex boo xam ne tey gëm nañ ni Cheikh Ahmadou Bamba bu fi nekkoon tey li muy xeex, te loolu la doon xeex, mooy lan? Mooy mbuumu jaam gu dog, xale yi nañ liggéey, nit ñi nañ nekk ci jàmm, na nit ñi nekk dunduk yërmande. Léegi nag buñ ñu bëggee naax, ñu bëgg ñu foowe ñoom tubaab bi, léegi ñoom ñu jël système boobu tekk fa. Dañuy xool ci mag mi nga bëgg mi liggéeyal l'islam, nekk jàmbaar ba nga bëgg ko, buñ la waxee yoo xam ne nga kontaan. Léegi ci turu mag boobee lan lay jël ay njabootam jaaree ko fa, jël mag boobu dem def ko benn dayo boo xam ne jox ko dayo benn boo xam ne kii Yàlla la wala benn affaire. Léegi buñ la bëggee nax, bëgg la fawee, léegi kooku nga jël nawloo ko, sëriñ boobu nga jël nawloo ko, jàpp ni kii ab sëriñ la, comme Bass Abdou Khadre ni mu génnee. Léegi après yooyu ñoom ñoo lay jox ay kii yu bon. Da ngay jóg di xeex ngir sa réew, nga dégg ñoom ñooy ñëw ne la sa waay noppil, dëkk bi jarul ngay xeex, après naa leen lijjantil seen xeex, après ñu saraxe la. Ñoom ñëpp di wax noonu. Bu ngeen xoolee tey ñi ngi dundee alal gu lewut, ndax alal goo xam ni hôpital yeeg nit ñi war ci fajoog, war ci def lenn. Léegi ci sëriñ si ci seen tur la ñuy jël tibb ci alal googu, muy alalu français, muy français bi nekk ci suuf, ñu tibb ci alal boobu ànd ak Macky Sall, ànd ak ñeneen, ñu tibb ci alal googu sédd la ne la pour yow na nga saraxe saw askan. Ñoom bu boobaa capable nañ sarax seen askan ci comme pour ñoom. Pour léegi ñoom tamit ñi nga xam tamit ñi ngi leen tudde ay nitu diine, pour ñoom tamit pour saraxew askan wi, ñoom ñi ngi koy jaarale ci seen turu maam, ba tax na lu leen neex mën nañ def ci réew mi. Fii gis ngeen fi sëriñ boo xam ne rey na nit mu jut fenn. Gis ngeen fi sëriñ boo xam si comme sëñ Modou Kara exemple, ngeen gis kii bi nga xam ne ubbi woon na ko, jàpp xale yi toroxal leen ba pare di encaisser seen xaalis teg. Mais affaire bi ba mu kiiwee, taalibe bi nga xam ne moom lan jàppoon képp ko otage, nga gis yaram bi tërgën ci ginnaaw, moo ko am ñu ñëw xoqatal ko. Ñu nekk ci réew moo xam ne gouvernement bi Macky Sall xam lépp, gis lépp, waaye la ab la sëñ Modou Kara def, Macky Sall moo ko dàq, moo ko dàq fuuf, ndax ñoom ñoo yam. Macky Sall moo ko dàq. Léegi Macky Sall léegi ngeen gis lu mel noonu waxu ci dara. Lu tax waxu ci dara? Lu tax moom waxu ci dara? Lu tax wax ci dara mooy ñii Ñooy ñi nga xamante ni si tey ñoom ñoo ànd complot pour saraxe askan wi, ñoom ñoo ànd complot pour fowee askan wi. Léegi moo tax bu dee wàllu justice ngeen àtte, justice ba Macky Sall la àndal, policier ya Macky Sall lan àndal, gendarmerie ba Macky Sall lan àndal, ñoom ñëpp Macky Sall lan àndal, sëriñ sa Macky Sall lañ àndal. Ñi nga xam ne même système bi rek la ñuy dund, moo tax lu leen neex def ci réew mi, def affaire yoo xam ne amul contrat. Ndax réew jaadu na? Comme tey exemple li nga xam ne sëñ Modou Kara ubbi na ko, loo xam ni réew mi sax xamuñu ko, Sénégal gi sax xamuñu ko, yëguñu woon ubbi na centre boobu. Mais buñ demee ba xam ko, moom dañ ko waroon tëj. Lan moo tax tëjuñu ko? Dañ ko jaarale ci turu Serigne Touba pour nax leen. Mooy comme kii Mbàkke la sant, kii doomu soxna la, dafa ami taalibe, moo tax mën na def loo xam ni reyaato la, mu def loo xam ne lii ku ko def ci kaso ba nga war a fanaan yi. Sëñ Modou Kara kaso la waroon fanaan, dañ ko doon tëj kaso. Léegi lan moo tax tëjuñu sëñ Modou Kara kaso? Moom ak Macky Sall ñoo yem, ñoom ñëpp même système lañ. Mais li mu def xam ngeen ni jaaruwut. Doomu jàmbur ya dee foofu, ñu war a toog enquête doomu jàmbur yooyu ya fa dee ba nu suul leen, defuñu ko. Mais loolu li tax defuñu ko, lan moo tax defuñu ko? Li tax defuñu ko mooy ñoom ñoom lañ àndal, ñoom ñoom ñoo yam. Ba tax na ko léegi bu doon ko sant Diop wala ko sant Ndiaye wala ko sant Fall wala ko sant leneen, fekk yow takkoo ci wàlluk sëriñ système ba tey ñu boole ko ci, ndax sant yi léeg-léeg ku nu seexal sa maam rek wala kii nga am yenn dayoo rek, yow it kenn du la tëj. Léegi ñu ñëw jaarale ko ci diine googu di ñu foowe, ba tax na nga xam ne dëkk bi sans loi. Léegi nag système bi léegi mu doon ñaar yoo xam ne ñooñu la, muy sëriñ si ak Macky Sall ak tubaab bi, ak tubaab bi. Ndax sëñ Modou Kara li mu def nii, bu ko fi keneen defoon, wallahi ñu ngi dégg tur bi. Léegi ñu dem, léegi waxuma sëñ Modou Kara, ñu dem léegi ci keneen ko système bi comme Youssou Ndour exemple. Youssou Ndour am na ku dee ci buntu këram barki Dembo Ndiaye, ku nu naan Alaaji Ndiaye, mais enquête bi ba tey déggoo leen ko. Te ñii nee na Alaaji Ndiaye doful woon, ñii nee nañ El Hadj Ndiaye boobu doful woon, dara jàpp ko, Youssou Ndour moo ko rey. Mais xawma moo rey wala reyut, waaye loolu ñoom dañ ko waroon jox enquête. Léegi kenn doxu ci enquête, ngeen dégg ñu teg ko ci suuf. Ngeen xoolaat tamit ci yeneen affaire yoo xamante ni si mi ngi waat ci dëkk bi. Xool leen comme exemple affaire kilifa bi. Mais kilifa nan la mën a jàppee kilifa ci affaire passeport diplomate? Léegi ñu jàpp kilifa, même bu dee nee nan loolu du yoon, am ñaari ministre yoo xam ne ci lañ bokkoon, ñaari ministre yooyu ñoom ci système bi lañ bokk, di def loo xam ne ci sàcc la jëmale ci réew mi, réew mi sans loi. Li ko waral mooy maanaam tabaxin wu bon, mooy mbuumu jaam, mooy moo tax mbuumu jaam gi li muy yàq moo bëri, te xamoo leen ko yéen mbokk sénégalais yi. Léegi lan moo waral lool? Léegi wàllu affaire kilifa bi, kilifa yéen a ngi gis kilifa ci boppam, maanaam ñu jàpp ko te bokk na ko ak ñaari ministre, ñaari ministre yooyu ñu bàyyi leen, ñu bàyyi leen. Léegi ñu jàpp kilifa mooy kumba am ndey kumba amul ndey. Kon ñii kon attewun ay jub, attewun ak mbaax ci dëkk bi. Léegi nag dëkk buñ bëggee mu dox, buñ bëggee dëkk dem, kon il faut que kon yii kon ñu jëlee ci ay taxawaay mu Yewwi Askan Wi. Nit ku nekk xam fa nga war a yem, xam la nga moom, xam li sa maam moom, xam li sa baay moom. Sa maam moo moom këram, sa maam maanaam li mu moom loolu la moom, waaye moomut Sénégal. Waaye dañuy jaawale léegi ba ci suñu këru diine yi, ñoom problème boobu si ñoom la gën a nekk sax sikk googu. Muy lan? Muy ñoom jàpp nañ ni dëkk bi daal ñoom ñoo ko moom. Boo demee Touba, jàpp nañ ni waa Touba ñoo moom dëkk bi. Boo waxee ñu ne dëkk bi dëkk Serigne Touba la, dëkk bi Bamba moo ko moom, dëkk bi moom Bamba moo ko moom. Ngeen dem fële ca Maodo, ngeen dëkk bii de Maodo moo ko moom, dëkk bii de Maodo moo ko moom. Keroog maa ngi dégg ay gone yoo xam sax ñu ngi toog ñoom it ñoo am fulla, dëkk bii Jésus moo ko moom, dëkk bii Jésus moo ko moom. Ngeen dem ca Ñaseen, dëkk bii Baay moo ko moom, dëkk bii de Baay moo ko moom. Loolu lépp ay feni kase la, mbokk sénégalais yi, ndaw ñi. Dëkk bii Bamba moomu ko, dëkk bii Maodo moomu ko, dëkk bii Ñas Kumba Abdallah moomu ko. Dëkk bii dafa doon dëkk boo xam ni Bamba ak Maodo, sama maam bi maaseeg Bamba ak sama maam bi maaseeg Maodo ak sama maam bi maaseeg Jean Paul II, ñoom ñëpp a yam, muy njiitu chrétien yeeg ñëpp. Sunu maam yi ñoo fi juddoondoo, ñu bokk réew mi. Réew mi ku ci nekk am la nga moom, am loo moomut. Mais képp koo xam ne jël nañ loo xam ne ci dëkk bi ëpp na, loo xam ne du sa àq ak sa yelleef, ñu jox la ko, nga teg fi sa sant maam, sa sant baay, loolu ay feni kese la, mbokk sénégalais yi. Mental yooyu ñu war ko génne suñu bopp yi. Yewwi Askan Wi nag moom a tax a wax. Yewwi Askan Wi tey li ma tax a dugg ci yéen pour ñëw waxtaan ak yéen, ndax gis nañ ci ay nit yoo xam ne ñi nga fa, ku mel ni Serigne Moustapha Sy, yàlla na ko Yàlla sàmm, kontaan nañ ci moom, ak ku mel ni Khalifa Sall, ak ku mel ni Bart, Ak ku mel ni Ousmane Sonko ak ku mel ni ña ca bokk daal. Léegi ñu ne Yewwi Askan Wi, ñu ne Yewwi Askan Wi, waaye nag dafa am koo xam ni moom dafa am benn affaire bu mu def boo xam ne moom dëgg-dëgg liggéeyam daal macha Allah, te bu fi yemoon sax mu neex ci biir kuréel Yewwi Askan Wi, muy Ousmane Sonko. Ndax ñun yàgg nañ ci dëkk bii di Sénégal, man mii di wax ak yéen tey, lu ma xam ci Sénégal lu bëree bëree bëri, Yàlla mi ngi ko jaarale ci Ousmane Sonko. Ndax dama dégg ay discours am ak yeeteem, mu ñëw fekk askan wi di nelaw, mu ne leen pëkk pëkk pëkk, yeewu leen, te da ngeen war a yeeweeku. Ñun ban ko xamee, ko ci nekk jóg nag, waxuma la Ousmane Sonko de lañ teg sunu kanam wala moom lañ teg sunu bët, waaye askan wi danoo dem ba xam ne ñun ñii kat danoo war a yeeweeku. Bàyyi leen ci xel bu baax, mbokk sénégalais yi, askan wi dañu dem ba am yëg-yëgu ne ñun ñii dañoo war a yeeweeku. Ndax man démb, man mii gëw ma ni woon dama war a yeeweeku. Lu tax? Dafa am benn esprit bi ma fekkoon. Esprit bi ma fekkoon mooy sunu dëkk bii di Sénégal, maanaam politiciens yi, waykat ya dañ leen di way. Yaakaar naa ni mën naa àbb benn waxu Thione Seck: buur neex na, doomu buur neex na, tey ku sañoon di buur wala nga doon ku koy doon, wala nga jur ku koy doon. Xam nga esprit yooyu lañ gëmoon ba waykat yi ñëw di ko sa baxtal sunuy nopp. Léegi mel ni dëkk bi ab buur moo fi nekk, wala réew mi réewum buur la. Yooyu lañ gëmoon. Léegi nag ñun yooyu ñu gëmoon ci affaire buur, maanaam politiciens yi, lu ñu def rek nga ne lii politicien la, politique baaxut, nit ki waroo politique. Ba élection bu jotee da ngay gis ñoo xam ni seen xel sax ak seeni xalaat, kenn ci man mii kenn jaralu ma voté. Masuma voté ci sama kër àdduna, maa ngi soog a voté man ci Ousmane Sonko laa mës a voté. Ndax am na nit ñoo xam ne Yàlla moo leen di dimbali, dañuy nekk gone, bu ñu demee ba commencé xàmmee, day am ab xel moo xam ne Yàlla moo koy def ci ñoom. Billaahi, man mosuma gëm politiciens yi. Man xam naa ni suñ système bi yaa quelque chose, lii am na nu muy demee, lii ñëpp a yam. Loolu nag moo nekkoon nag sunu gis-gis, ñëpp a yam, ñëpp a yam. Ñun loolu lañ doon xalaat ci sunu bopp, mooy ñëpp a yam, politiciens yi ñëpp benn lañ. Kon du ma fi sonn kon di voté. Ba tax na léegi ku doon voté, boo demee bay voté, yow li lay tax a voté loo, da ngay saraxe sa bopp te doo ko yëg. Ndax yow fi mu toll nii da nga naan comme te ñëpp a yam, man kenn jaralu ma voté. Léegi ab politicien bu am xaalis yow ba ñëw te jox la benn 10 000 francs, kooku da nga koy voté. Ndax yow voté bi nga da nga yow 10 000 francs ya nga xool, mais yow ay réew mi kii toog fekk la toog fi, loolu sax yoon nekku. Ndax xamoo ni lii dañ ko war a xeex, xamoo ni ñun bu ñuy fal njiit dañu war a xool njiit ba ñu mu doy ñu, ñu fal ko, ñu fal ko ngir ay principe. Te boobu sax ay principe sax dañ ko xamul woon. Teg ci tamit ñun danoo kii nekk ku toog rek, ku toog tabax tali bi kii nii, wàcc gerte caaf gi wàññeeku, njaayeen yi kontaan, mburu mi wàññeeku, njaayeen yi kontaan. Ñun yooyu lañ doon carte, mais comme pas ay mbuumu jaam gu dog ak ay zircon baak ay dëkk ba kii ba fa muy dugg ak pétrole ba fa muy dugg ak suuf saak mboq saak dugub saak, am nañ zircon, am nañ jën ak am nañ naaj ak am nañ ngelaw ak yooyu suñu yoon nekk. Mais Ousmane Sonko moo ñëw taal xel yi. Pour loolu tamit gàcce galaama, rawee na leen benn point, wala ma ne rawee na leen 100 point, ndax yéen taal na xel yi, taal na xel yi, taal na xel yi. Ndax lu lay wan ne kii intention lu jub la mooy ba mu ñëwee taal xel yi. Ndax boo xasee ba taal xel yi, yow mi taal xelu nit ñi, boo leen bëggoon nax tey doo leen mën a nax. Ousmane Sonko tey jii tey bu bëggoon changer idée, bëgg ñoo nax, moom du mën a nekk, mënuñoo nax. Kon loolu kon doon combat boo xam ne combat bu am solo la, boo xam ne ci sa mbëxtal na ko ci ndaw ñi. Ba tax na sax ñu commencé patriote Sénégal. Man kaw kaw laa, man jàngu may français, mais man moo patriote maa ngi koy soog a xam. Ñun mësuñu gëm affaire patriote, ay waxi patriote, mais patriote dafa xew. Koo ko fi xewal? Ousmane Sonko. Patriote, patriote, patriote. Ñu ne luy patriote? Ñu ne patriote mooy nga bëgg sa réew, patriote mooy ngay participer ci réew mi. Moom yemut ci patriote ci loolu de. Ndeysaan, tabaski ba ñi yor artisanal yi kontaan nan de, ndax Ousmane Sonko dafa sëmbaxtal patriote, ne leen patriote, yow balaa ngay dem di jëndi daali tubaab, dama jënd sa daali réew, nga participer ci sa réew. Yow balaa nga jënd costume tubaab, demal sa téeru koñ mu ñawal la costume. Gëm leen seen sabadoor yi, ngeen ñëw di ko modifier, di ko ñaw ñaw yi rafet. Ci ñaw yi rafet yooyu ñu ñëw sabadoor yi kii di ko créer, mën nañ dem ba américains yi sax di sol ay sabadoor ñoom it. Gëm sa bopp mi patriote. Kan moo ko fi sëmbaxtal? Ousmane Sonko. Patriote di la wax pour participer ci sa réew.
Ousmane Sonko ñëw ne la mbay ba dem ba nga xam ne boo yi nga xam ne nekk ay Pikine sans mari mari baa lañ xamoon sax, ñu ngi bay léegi. Boo yi dem nañ ba xam ne mbir mi bay la. Boo yi dem nañ ba xam ne mbir mi joob la. Boo yi dem nañ ba xam ne njiit yi dañ leen war a jàppale, dëgëral leen, pombiteer yi di jar, ut ay ubbi ay société, lépp booy gëm ko. Kon xeex bi yëpp yëpp Yewwi Askan Wi ci laa jëm. Mbokk sénégalais, li tax ma leen defal détails yi pour ubbi seen xel yi, manit pour taal xel yi moo tax ñuy waxee fii. Léegi ñu ñëw léegi ci Yewwi Askan Wi pour mu tënk waxtaan bi, ndax bëggatumay def ay waxi gudd yenn gudd yi. Léegi ma ñëw kon ci Yewwi Askan Wi pour tënk ko, mi nga xam ne moo ma tax a jóg. Léegi Yewwi Askan Wi, yéen laay waxal. Yaakaar naa ni yéen ak ñuy déglu, te ndaw yi yéen di déglu ñii, ku leen déglu rek xam ne ndaw yi danoo pare pour yeewi ko. Ndaw yi kenn dootu leen tënkati, incha Allah. Billahi danañ ko xeex. Ndaw yi tënku gi am bi am nii dana tënku, ndax xeex bi kat ah ñii day tàmbale, kële tàmbale. Xeex bi sax dafa gaaw, macha Allah. Xeex bi sax dafa gaaw. Sénégal, man dama dégg ci ay nit ñu ne ñun ci wàllu révolution ni ci xeex ñu ñëw rek commencé rek toll fii. Dégg naa ñu ne loolu am na ay nit yoo xam buñ koy xeex ay téeméeri at la. Ñun lu ñuy xeex ci téeméeri at, bën fi déggee Sonko ak léegi rek xelit tàkkee nii ci lu gaaw. Te ba pare des na nag, des na nag de, mais mu tàkkee ni ci lu gaaw. Kon xeex bi kon dafa gaaw, xeex bi dafa gaaw, macha Allah. Yàlla noonu Yàlla musal ci cat. Kon léegi kon ngeen gis kon xeex bi nga xam ne tàmbale na. Xeex bi mooy Sonko day tàmbale, ñun ñu tàmbale, après suñuy doom ñëw tàmbale, eggale, ñii eggale, ñii eggale, ban egg fi nu jëm. Comme ni ko tubaab bi di defee, mbuumu jaam gu dog, noonu lañ koy xeexee. Yewwi Askan Wi mooy mbuumu jaam gu dog, jeex na ci tënk. Yéen mbokk ndaw yi, léegi damay ñëw léegi ci comme détail yi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi. Léegi dégg nañ Ousmane Sonko mu wax, mu ne élection locale yi, sama gars yi partagé leen mu yaatu, ngeen partagé, ngeen partagé. Mu ne élection locale yi nga xam si mi ngi ñëw léegi, élection locale yi ci leen mën a am lu nu bëgg pour 2024. Bàyyi leen xel li ma leen di wax benn yoon, bàyyi leen xel li ma leen di wax ñaari yoon, bàyyi leen xel li ma leen di wax ñetti yoon. Muy askan wi laay waxal, di wax ak tamit Yewwi Askan Wi, ñoo moom laayam bi, waaye yéen askan wi ci ngeen bokk. Léegi Ousmane Sonko mu ne pour élection locale yii, élection yi nga xam ne mooy élection yi nga xam ne mooy yi am pour affaire kii député yi ak élection yi nga xam ne pour affaire kii bi nu mu tuddati, kii bi tamit nu mu tuddati, élection maire yi, lii moo ñuy dimbali pour 2024. Dégg ngeen sénégalais yi? Waa léegi ci élection yooyu laa ñëw di leen tegal baat, may wax ak waa Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi, ndax Yewwi Askan Wi ci ab tur la yam? Loolu lu ma leen di laaj la. Ndax Yewwi Askan Wi yéen da ngeen ñëw ngeen jël tur te dundoo leen li tur wi di wundu? Yewwi Askan Wi xam nañ lu muy wundu. Ñun li muy wundu lan soxla, du jëmm yi ñooñu moom lan soxla. Jëmm yi fa nekk, kon ña fa nekk kon dañu war a doon ñoo xam ni seen yéene ak li ñuy dox mooy pour Yewwi Askan Wi. Kon tur la, waaye tur ba danoo soxla sensu wax jaw la muy wundu, la ka tax a jóg. Ñun loolu lañ soxla, yéen waa Yewwi Askan Wi. La ka tax a jóg nag, jikko yu rafet moo ko mën a doxal. La ka tax a jóg nag, njub moo ko mën a doxal. La ka tax a jóg, dëgër moo ko tax a mën a doxal. La ka tax a jóg, jàmbaar, doon jàmbaar nga xam ne sa bakkan mën na ci des sax, moo ko tax moo ko moo critères yooyu bokk na ci. La ka tax a jóg, dëggal ak dëggu bokk na ci. Waaye Yewwi Askan Wi dañ leen di laaj seen position ci comme lii tur wi nga xam ne wax ngeen ñu ko, ndax kat dëkk gi yabaate moo fi bëri, fo yi moo fi bëri. Ndax kuréel bu nekk rek bu jógee ba ñëw ba tuddee turam, ku ci nekk rek da ngay dégg waxam ja, day li muy wund mooy am solo. Mais dañuy gis ci biir après ñoom la ñuy la seen wax di wund, après duñ dund loolu. Ab kàddu la rek buñ jël teg ko ab fooy, ñu bind ko, jël benn comme Yewwi Askan Wi, desin benn kii bu verte verte, jël bind ci Yewwi Askan Wi, ndax drapeau ba la. Seen drapeau bi safuñu, kuréel ga safuñu.
Dara safuñu ñun. Lu ñu saf mooy façon nit yi, façon doomu aadama yi nekk ci kanam Yewwi Askan Wi. Ñun loolu moo ñu yitteel. Beneen bi, ñun lu ñu yitteel mooy li nga xam ne da ngeen di dox ci luy Yewwi Askan Wi. Sama gars yi, ngeen partagé mu yaatu te ngeen bàyyi xel sama live bi. Wax naa leen damay wax ba pare, ndeysaan, li may wax damay ñëw après loolu ngeen tegaat ci seen baaraam. Moo tax li ma leen di wax, teg leen ci seen baaraam benn yoon, teg leen ci seen baaraam ñaari yoon, teg leen ci seen baaraam ñetti yoon. Yewwi Askan Wi, ma leen di laaj ndax yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax sunu xeex bi, ndax yéen a ngi bàyyi xel sunuy noon, ndax yéen a ngi bàyyi xel tamit ci dëkk bi nin ko miinee, te façon jógtin wii mësuñu ko fi gis. Yéen ngeen ñëw taxawal ko, mu doon jógtin wu rafet, mu doon loo xam ne lii bu dëggoo ngeen seen idée bii ngeen doxal ko mu demee noonu, danañ yeewi ko incha Allah. Mais dafa am lu nekk ci suuf lu raklu, ma di leen ko tiital. Muy lan? Est-ce que xam ngeen ni bu ngeen dof dofloo ba échec, ba xëy bis ngeen war sénégalais, ba xëy bis sénégalais yi dem ba gis yéen ak doyadi, ban naan waa Yewwi Askan Wi ak waa Macky Sall ñooyam, ak waa APR ñooyam, ak waa PS ñooyam, ak waa ñii ñooyam. Yàlla xam na ni li ngeen di yàq xamoo leen sax lu mu toll. Moo tax sénégalais, est-ce que doo leen gën a déglu activistes yi? Est-ce que doo leen gën a déglu ñi nga xam ne faruñu fenn? Conseil la de. Ndax problème bi mooy, gis ngeen Yewwi Askan Wi, bu ngeen dof dofloo ba juum ba échec seen combat bi, li ngeen ñuy yàqal xamoo leen ko. Ndax ndaw ñi dinañ dem ba ne gis ngeen ñi ngi leen ko doon wax, Yàlla bu ma am. Dinañ dem ba ne lii de ñi ngi leen ko doon wax, ñëpp a yem. Politiciens yi jaruñoo sonn, ñii dañuy politique rek, da ngay ñëw xeex ak ñoom ba pare, boo leen xeexalee ba pare, après ñoom seen bopp lañ fi nekk ak seen njaboot. Kon dëkk bi jarul xeex, toog leen. Loolu est-ce que xam ngeen ni dina am ñoo xam ne danañ toog? Est-ce que xam ngeen ni dina am ñoo xam danañ daw? Stefano, no, amico mio, dai un secondo, un secondo solo. No, ndeysaan, sama benn xarit bu ma gëj a gis waay. No, amico mio, ndeysaan. Yewwi Askan Wi, faccio un live, sto facendo un live Facebook, un secondo. Si ma yéen Yewwi Askan Wi léegi, lu ñu leen bëggoon a xamal mooy comme ça li nga xamante ni si ñu ngi leen koy wax, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ndax yéen fi toll nii boo leen yàqee, bu ngeen essayé léegi ñu bëree bëri di leen ne ah, politiciens yi de gis ngeen da ngeen di xeexal ay nit ba pare, après fu ñuy mujjee mooy nekkal seen bopp. Kon loolu kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, yéen waa Yewwi Askan Wi, ngeen bàyyi ñu xel ci loolu, ngeen bàyyi ñu xel ci loolu. Ba tax na seen liggéey bi diis na, mu doon liggéey boo xam ne dafa ànd ak liggéeyum xel, dafa ànd ak liggéey boo xam ne bul teg sa bopp. Yéen ñi ci nekk ñëpp waroo leen teg seen bopp ci kanam di wane. Comme exemple ma joxe ko comme Moustapha Sy bu toogee wane ni moom doomu soxna la, wane ni moom benn kii la junu teg jëmmam, arrangé wuñ. Ousmane Sonko bu toogee tamit dañu wan moom it ne moom it benn parti kii politique la nekk, Pastef la nekk, wan ñi boppam, loolu arrangé wuñ. Bart bu toogee tamit dañu wan boppam, arrangé wuñu. Lu ñu arrangé ñun mooy bu ñu kenn wan sa bopp, maanaam xeex bi lan la, mooy yéen teg leen pour ànd xàccandoo dóorandoo pour Sénégal gu jëm kanam, pour ndaw yi nekk seen ginnaaw. Pour loolu ak soññ la goo xam ne soññ gu leen di jox la. Léegi yéen dama leen di laaj élection locale yi nga xam ne yi ngeen ne moo ñuy may doole pour 2024. Waxoon naa ko, dama koy répété waat, ndax boo leen xoolee alquran exemple, saxaaba yi li ëpp dañ daan toog di fàttalante saa muy bis penc. Bu ñuy fàttalante bis penc, xam nga lan leen daan fàttalante? Benn saar boo xam ne moom la ñuy répété bis bu ne. Kon répété wax ji moo la soxal, nga xam ni wax ji dafa am loo xam ne yoon bi fii la, yoon bi foofu buñ fa jaarul dañuy échec. Problème bi loolu la. Moo tax kon luy yoon wa kon da nga koy toog chaque jour di ci fàttali nit ñi. Moo tax ñu doon wax a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, wal asri inna al insana la fi xusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Léegi kon yéen Yewwi Askan Wi, liñ leen di digal di leen ko wax, te lii bu ngeen ko defut di ngeen échec, te lii bu ngeen ko defut di ngeen yàq loo xam ni seen, te da ngeen jóg ne da ngeen di defar, waaye seen defar gi yàq gu rëy a rëy lay mujjee doon, seen defar bi tardement lay mujjee doon ci combat bi.
Léegi pour yéen, pour ngeen siggil ñu, ndax bëri nañ ay noon. Ngeen xool xeex bi, ñii naan ñi ñooy ñi nga xamante ni si dañoo ñëw pour taal dëkk bi. Ñooñu war ngeen tëj seen làmmiñ pour wan ni leen ñun ñëwuñu pour taal dëkk bi, ñun dañoo ñëw pour defar dëkk bi. Loolu kon xeex bi kon war ngeen taxaw ci yoon woowu, ngeen xam ne da ngeen ami nawle. Seen nawle yi ñu ngi jël seen socc bëgg a siiñ, bëgg a ree, mais suñ nawle yi bu ñu ree. Ndax problème bi mooy ci élection député yi, ci élection kii yi ngeen xam ni mooy nu mu tuddati, élection kii yi muy pour maire yi, ngeen dimbali ñu, ngeen fexe ba dëkk yi doon jooy ay maire yi bon, maire yi nga xam ne ay sàcc lan, ànd ak président Macky Sall. Président Macky Sall di leen teg dil, président Macky Sall di leen fooye, président Macky Sall maire yooyu taluñu sax réew mi. Am na maire yoo xam ne sax dégg naa seen bureau maire ya sax duñ fa sax jaar. Wala maire boo xam ne nan nga mën a dëkkee, nan nga mën a nekkee maire Guédiawaye, yow yaa ngi dëkk Kaolack, ñii ku ñu yàpp. Non, non, respect. Non, un secondo, un secondo, 10 minutes. Xam ngeen léegi yéen pour maire yi, léegi maire yooyu léegi tey yéen bu ngeen essayé ci maire yi, ngeen jàpp ni li muy jur moo bari, li muy yàq mooy bari. Moo tax ngeen war a xool façon maire yi ngeen di fal. Est-ce que yéen a ngi koy xool? Bu leen ñu nax de, ndax bu ngeen ñu naxee da ngeen ñuy gën a sonnal ci combat bi, ndax ñun dañuy continuer di xeex, dañuy continuer. Koo xam ni jàdd nga yoon, dinañ fàqu yat dóor la. Léegi nag bu leen ñu sonal, ndax problème bi bu ngeen fi tegee beneen maire, maire Guédiawaye ba jubut, ngeen ñëw Yewwi Askan Wi, nit ñi xeex nañ, dem nañ dox ay ñaxtu, sonn ci, mais coono gi askan wi sonn, peuple bi ngir yéen, coono googu it ngeen jàppaleen ci. Mooy fexe leen ba maire boo leen di fal ci bépp dëkk bu mu mënta doon, maire boobu na ngeen xam kan la. Ngeen xam ne ñun, yéen tegoo leen fi jëmm, ñun teguñu fi jëmm. Liñ fi teg mooy système bu fi jóg, mooy nit ñi dund jàmm. Léegi kon ngeen fexe kon ba maire bi ngeen ñuy tegal ci dëkk ba, na ngeen xam jikkoom, na ngeen xam ndax kii ku bëri yërmande la, na ngeen xam ndax kii ku am yitte la ci doomu aadama, na ngeen xam ndax kii diggantaan nit ku am xol la ci dërëmam bi mu am, maanaam ndax mi ngi ciy dimbali doomu aadama yi. Ngeen xool ay critères, ay jikko yu baax pour ëllëg, pour maire yooyu duñ ñu sonal, pour maire yooyu ñu wane fa bon exemple boo xamante ni si dañuy xam ne yéen kat, waa gox boobu seen tali yi baax, waa gox boobu ñuy jàng, waa gox boobu ñu gis maire bi taxaw fa, ñoo xam ne ñu ne ñii kat bu leen dénkee réew mi, wax dëgg fa Yàlla kat. Se vediamo quando, Stefano, se vuoi. Se vuoi. Ok, ok, va bene. Ok, ok. Léegi maire yi léegi, léegi maire yi nga xamante ni si ñoo fi nekk ci dëkk bi, ngeen baal ma, dafa am sama benn xarit ndeysaan, ku ma gëj a gisee lool lool, sama benn xarit tubaab, ku ma bëgganteel waay, allahu akbar, ku baax ndeysaan. Léegi nu mu tuddati, léegi maire, léegi élection maire yooyu ngeen xamante ni si yéen a ngi ci élection maire yooyu nga xam ne yéen a ngi ci. Léegi yéen bu ngeen ñu joxee maire boo xam ne tey yéen ngeen tànn ko, ndax doo leen ay dof, yaakaar naa ne ku dem ba ne da ngay jiite ak Yewwi Askan Wi, nga ne da ngay bokk ci kuréel bi, xanaa doo leen fa teg como, xanaa di ngeen fa teg kuy xalaat. Pour léegi ki ngeen fay teg ban façon doomu aadama la, ndax nit ku jub la, ndax nit ku baax la, ndax nit ku bëgg liggéey la, ndax nit ku am jom la, ndax as gor la it. Yooyu yëpp ngeen bàyyil ñu ci xel pour ëllëg ñooñu buñ fa toogee ñu wane bon exemple boo xamante ne si ñi doon wax naan ñun dañoo ñëw pour taal réew mi, ñi doon wax naan ñun dañoo ñëw pour di indi ay fitna ci réew mi, te loolu du lu am sax, loolu beneen waxtaan la te yéen a gën a xam lu xew, mais pour joxe exemple rek, pour léegi ngeen wane leen dëgg li ngeen wax ay fen la, du dëgg. Loolu pour ngeen wax, pour ngeen fenloo ñooñu dëgg-dëgg, yéen tamit da ngeen fexe ba tànn critère nit yu mel ni yéen ñi jiite foofu, nit yu am jikko, am pas-pas yu rafet, am xalaat yu rafet, maanaam ngeen jël nit yooyu ngeen teg ko. Mais heure boo leen fi tegee ku bon, jàpp leen ni ku bon kooku yàqalut waa gox ba rek, waaye mi ngi yàqal mbooloom Sénégal, mi ngi yàqal mbooloom, mi ngi yàqal ñun ñëpp ci combat bi. Yàqal na waa Géejawaay, bu dee kooku Géejawaay la dëkk, yàqal na waa Pikine, yàqal na waa Diamniadio, yàqal na waa Kër Malika, yàqal na ñëpp, ndax dootuñ leen wóolooti. Dan naan gis ngeen, moo tax def leen attention bu baax ki ngeen di fal. Bu leen doonte nit da leen di mere, ndax xam nañ Sénégal nu mu demee. Sénégal benn nit day ñëw nekk ci kuréel, comme Sonko wax na ko fi barki démb ba muy wax ci cas Pastef, ma ne leen loolu du Pastef, loolu ñëpp la. Loolu mbirum Sénégal, da ngay gis ñoom dañuy nekk ci bureau ba, Nekk ci kii ba dafa liggéey. Léegi ab élection maire bu ñëwee rek, amul critère, amul dara, man ci bureau ba laa bokk, man Pastef laa bokk, wala man ci kuréelu Khalifa Sall laa bokk, wala kii laa bokk, comme te maa nga fa, maa gën a yayoo pour ma nekk tey maire, maa tey damaa war a poser candidat maire. Te du xam-xam bu fa nekk, du ak njub bu fa nekk, du ak ragal Yàlla bu fa nekk. Bu ngeen falee ci côté yooyu, jàpp leen ni da ngeen di échec. Pour loolu ngeen bàyyi ci xel ba boo leen di fal nit, na ngeen xool jikko ya, na ngeen xool kii ndax as gor la. Démb tamit am na lu leen waxoon te di leen ko dolli tey. Beneen tardement bi muy indiwaat lii bokk na ci, ngeen bàyyi ci xel. Léegi yéen bu dee ab baadoo la ngeen fal, xam ngeen ni ak maire moom nekkuk maire moom, maanaam maire Macky Sall moom ay bande ñoo koy jiite. Mais est-ce que kooku jub na? Ki ngeen bëgg a fal maire, ki ngeen yaakaar ci maire, est-ce que kooku nekk na? Bu nekkee nit koo xam ne day jaay ngoram comme mook ñi toog fii ñooyam, bu toogee moom dootu leen xoolati yéen, dootu xoolati ay waa Yewwi Askan Wi ñoo ma fal, mooy militant Ousmane Sonko laa woon wala bu Barth laa wala kenn, dootul xoolati loolu, moom boppam lay xool comme maire yi fi toog di xool seen bopp, muy jikko yu bon yi. Maanaam façon toog boobu la fay toog. Macky Sall bu ko joxoon ne ko toogal fii nga nekk sama maire, nga nekkal ma fi, te yéen a ko fi fal, après da ngeen changé rek, da ngeen changé APR tegaat fa ku mel ni APR. Ngeen bàyyi ci xel ndax jikko la, ndax jikko la, ndax ragal Yàlla nekkul ci maire boobu. Ak même Macky Sall comme faloon maire, nit ki da nga war a yam ci li nga moom, ngay liggéeyal askan wi, li ngay am nga koy ñaq, mais doo dundee ay sàcc. Mais bu fekkee teg ngeen ku ragalul Yàlla, jàpp leen ni dana leen war benn suba. Macky Sall moo ñëw tegal ko xaalis, bu ko tegalee xaalis bu bëri bu weex tàll, da leen di fàtte. Seen campagne bu jotee mu campagnal Macky Sall bàyyi leen. Loolu ngeen bàyyi ci xel. Léegi bu boobaa léegi da ngeen ñuy indil problème ba pare nag, problème bi benn day tardel combat bi. Léegi liñ bëggoon ci ay nit wala bëggoon kii foofu, léegi daf ñuy tardel. Léegi yematul tardel ñu foofu, mais léegi dafa am beneen tardement bu ci ñëwaat, dafa am beneen tardement bu ci ñëwaat, mooy askan wi est-ce que dinañ wóolooti comme léegi gëm naan comme nan changé, nan xeex élection locale yeeg, nan xeex kii, nan changé kii, changé kii, dañ naan ñëpp a yam. Bu amatee beneen yoon nit ñi duñ ci sonn. Moo tax nag kon da ngeen a yor liggéey bu rëy rëy boo xamante ni si liggéey bi da ngeen ko war a def ak xam-xam, def ko ak dëggu, def ko ak njub, ngeen def ko ak sérieux bu baax a baax a baax pour sóoraale lii ba lii bu leen ci échec. Fexe leen élection locale yi ngeen di wax, gis ngeen ni ngeen koy jooyee pour nit ñi nan dem voter, pour nit ñi nan dem bindu ji. Mais loolu yéen it fi nit ñi di bindu jee, di dagg seen yitte di ci woote, yéen tamit loolu yéen tamit ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ba ñu ngeen fay teg ñu doon nit ñoo xam ni li tax askan wi voté leen, li tax askan wi teg leen fa, ñoom buñ ñëwee loola la ñuy def, noona la ñuy mel. Kon liggéey boobu yéen ci seen loxo la nekk, nekkul ci loxo peuple bi. Ñun suñu liggéey xam ngeen lan la. Yéen ni ngeen di participer Sénégal, ñun noonu lañ ci participer. Man tey sama liggéey man mooy ma taal sama Facebook, ma wax, ma participer, wax nit ñi. Su fekkee maa ngi Sénégal, ma mën a dem bindu ji, ma dem bindu ji, fexe ba sama njaboot bindu ji. Keneen ñëw ne sama waa kër kat dinaa fexe ba xale yi bindu, dem bindu ji, votel maire sangam, sunu maire bi. Ñun lii lañ ci mën. Ñun li ñu war ak li nga xam ne ñun lii lañ ci. Waaye yéen ñi nekk ci bopp bi, yéen waa Yewwi Askan Wi, yéen liggéey bii mooy maire bi ngeen fay teg, bu ñëwee mu doon koo xamante ni si ku jub la, mu doon koo xamante si li nu bëgg ak li tax askan wi wootee leen, li tax askan wi sonn ci naan élection yooyu maire sangam bu génn dox a ñaxtu, génn def lépp ngir am ci yaakaar, yaakaar gi bu tasee responsabilité bi yéen la waa Yewwi Askan Wi. Loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Gis ngeen nag su ngeen dof dofloo ba fal fi kenn, ba fexe ba kenn naan kii daf ñu waroon, bu leen ñu fontoo de, ndax ñun dofuñu. Bu fekkee da ngeen am problème ay xalaatkat, déglu leen ma sama gars yi, partagé leen te ngeen ama solo sama wax ji. Damay ragal lii répété ju répété wu de, te yaakaar naa ni sax tamit mën na bañ a répété wu, ndax ñii xanaa duñ dof. Léegi bu ngeen dof dofloo léegi ba kenn ñëw fi ngeen naan kii daf ñoo wor, kii danoo yaakaaroon ci moom lii mu war ñu, yéen fët bi yéen la. Loolu dañ leen ko bëgg a avec, dañ leen bëgg a wax yéen da ngeen lekk avance moom, xamoo leen ko sax, xamoo leen ko. Dañu bëgg fi ñu toll nii, yéen waa Yewwi Askan Wi, yéen waa Yewwi Askan Wi, yéen waa Yewwi Askan Wi, dañu bëgg laa leen wax, maire bu ngeen fii fal ci dëkk bii, maire boo xam ne yéen a ko jël engagement ba nit ñi sonn, nit ñi dem voté ji, nit ñi ànd ne nañ dem voté ji, jëlee fi beneen maire, na ngeen fexe ba tegal ñu fi ko jub, na ngeen fexe ba xam critères yi. Bu fekkee da ngeen am problème xalaat laa leen wax, bu fekkee da ngeen am problème xalaat ci ki ngeen di teg, ut leen ay boromi xalaat, ay boromi xel ñu càmbar kooku kan ban nit la. Ndax nit yi ngeen fi tegal, wax leen dëgg seen nit yooyu, amul ay kii sama copain la, ay kii ñoo bokk membre ci kii bi la, moo gën a yeyoo affaire bi. Loolu mooy kumba am ndey kumba amul ndey. Da ngeen di jox nit koo xam ne daf koy mate, dina am xam-xam.
Na am fulla, na am jom, na doon as ngor, na doon ku bëgg liggéey, na doon ku yërëm askan wi. Léegi nag responsabilité si yéen la fi ne la nekk. Kon bu fi ku bon toogee, ñu changé maire, ngeen tegal ñu fi maire bu bon, askan wi def li leen war, voté nan, dagg nañ seen yitte, dem ba teg fa, ngeen teg fa ku bon. Responsabilité bi yow la Ousmane Sonko, yow la Bart, yow la Khalifa Sall. Loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ba tax na kon ki ngeen di teg, da ngeen ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Xaayaan ci ku dégg séeréer. Gars yi, sama live bii ngeen denc ko, sama live bii ngeen teg ci baaram, sama live bii ngeen bàyyi ci xel. Wallahi summa wallahi, yàgg naa leen wax ay wax. Su ma toogee ma wax leen wax ba pare, ba ci génn Ousmane Sonko barki démb bi, wax naa leen ba naan leen yéen a soxor, yéen a soxor. Partagé leen sama gaay, sama gaay, yéen a soxor, sama gaay, dee leen bàyyi xel ci liñ leen di wax. Waaye Medoune Diop daal waxam tey, conférence am bii tey, sama wax ji ma wax, bu doon Ousmane Sonko milliards yi personnes nag, bu dee Bart milliards yi personnes nga fa nekk, mais benn Medoune Diop buy wax wala benn ci activiste yi di wax nii, ñoo xam ne seen xel lan àndal, ñoo xam ne li ñu xeex ci xeex bi dëgg dëgg dëgg, ñoo ñun Sonko bu xeexee benn, ñun xeex nañ benn. Ngeen bàyyi ci xel de, ndax yeete bi day yee nit nga am dégg-déggin, Bart yee nit ñu am dégg-déggin, mais ñun ñoo koy partagé, ñun ñoo koy toog di ko waxaat, ñun ñoo toog di ko xeex, di sensibiliser nit ñi ci Facebook, fudul Facebook, ci suuf, ci lépp, di wax, di liggéey lu am solo ci Sénégal. Mbir mi kon ànd xàccandoo dóorandoo la. Da ngeen a nekk ca kanam, da ngeen jiitu, mais ni ngeen gëmee Sénégal noonu la ko seeni morom yi gëmee. Buñ leen jàppee ñooy toog di leen xeexal. Bart mii tey buñ ko seetaanoon ma nga ca kaso ba, Ousmane Sonko mii buñ ko seetaanoon ma nga ca kaso ba. Kon affaire bi kon ànd xàccandoo dóorandoo la. Moo tax kon ñu nit dañoo am cër. Moo tax askan wi ngeen war ñu déglu, askan wi ngeen war ñu respecté, askan wi ngeen war ñuy déglante, ñun ñëpp ñu respecté leen, ngeen respecté ñu. Sama live bii denc leen ko, sama live bii bàyyi leen ci xel, dama koy sàkku ci yéen ngir Yàlla. Ousmane Sonko, bàyyi leen xel sama live bii. Bart, bàyyi leen xel ci sama live bii. Li ma leen wax lu am am solo la. Gis ngeen yii mooy da ngay wax, ñëw di wax lu am solo. Wallahi daf ma dal, dalati ma ci yéen ñëpp nag, ci homme politique yëpp. Da ngay toog di wax lu am am solo, mais après da ngay gis yow li nga doon wax noonu, affaire da ngay gis cuune, dundu cuune goo xam ni wallahi da nga koy gis ci suñ politiciens yi. Loo xam ne mu am nga naan lii nan la war a mën a amee, mais lan la? Xaw ma da ngeen nekk ay ak ay nit yu leen di fen, xaw ma da ngeen a nekk ak nit ñoo xam ne ay naafeq lan, man damaa comprendre, wala ñoo xam ne duñ leen dénk watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri. Dee leen ñu déglu ñun activistes yi, Ousmane Sonko, Bart, dee leen ñu déglu, Khalifa Sall, dee leen ñu déglu, yéen politiciens yi, dee leen ñu déglu, activistes yi dañ leen di wax yu am solo, di leen ko wax avant, après ñu ñëw liñ leen doon wax avant, ñu ñëw gis mu dal leen, daf ñoo dal, ñu am ci ay preuve ci loolu, ñu am ci ay preuve ci loolu. Kon ñi ngi sàkku ci yéen, ñi ngi sàkku ci yéen ngeen di partager, ñi ngi sàkku ci yéen tam ngeen ñuy déglu. Sama wax ji amal leen ko njariñ. Bu ngeen ko amalul njariñ ba ngeen dof doflu ba teg fi ay dip ay kii yoo xam ne ay sàcc lañu, wala ñoo xam ne seen jikko baaxut, ngeen xam ko ba pare naa fekk ba ñëw ba tegal ñu fi benn ministre boo xamante, benn kii boo xam ne, benn maire boo xam ne bu ñëwee ñu jëlee fa Aliou Sall, fekk moo dàq sàcc Aliou Sall. Aliou Sall bu doon sàcc fukk, mu ñëw ànd ak système bi, bàyyi leen, wor leen. Loolu bu amee seen faute la. Moo tax dafa laaj ngeen ñi déglu, dafa laaj tamit yéen ndaw yi tamit ngeen di déglu, yéen tamit, yéen live tamit ak pa activistes yi ngeen di wax ci genre lii. Mais ñun Sénégal, li ñu tardeel ñun africain mooy lii, li ñu tardeel ñun africain mooy lii. Tubaab moom li muy dund da koy pare, nekkul ni mbir mi danaan ba këtt na jonn mu tokk ca di weccu di wejeg wejegi. Boo waxee ñaan actualité, lii moo tax ma leen naan actualité mooy mbuumu jaam gi ni mu dogee. Loolu mooy actualité, bis bu nekk loolu actualité. Fekk mbuumu jaam gi dogut, yéen a ngi ci actualité. Kon léegi lay jog dog mbuumu jaam gi nekkul question comme ça ñoom Ousmane Sonko ki waaye Yewwi Askan Wi ak ñoom Bart ak ñooñu ñu def seen nelaar ba tegal leen fi ay député, ay kii, ay nu mu tuddati, ay maire yu bon. Léegi après maire boobu war leen, ngeen tàpp. Bu dee mboor kii ba ab njaayeen la, ngeen naan waa njaayeen bii de war nañu, gis nga mi ngi nii jaay na kayit yi kii, am na lu leen si jot a dal sax, ndax loolu sa leçon sax la war a doon. Jël na fooy jaay na ko Macky Sall, kii de mujj nañu war Macky Sall jox na ko 10 milliards. Loolay actualité. Doudou Sow, waaw, mi ngi nii, gis nga Doudou Sow, jabaram dafa ñaaw moom comme bukki. Gis nga Doudou Sow dëxin rek la bëgg. Ah, Doudou Sow moo xamoon na ni sàcc la, non benn gel kii doxaankat la. Après seen actualité yi ñàkk fayda yooyu.
Mais actualité yooyu ngeen war a daw pour teg fi ay warkat. Connexion nit ñi di jeex, nit ñi di ray sunu temps ci benn jëmm ji nekk fa di xuloo, di mer naan kii war nañu. Mais loolu nag da ngeen di xeex pour loolu da ngeen koy xeex tey pour du am. Xeex bi mooy da ngay xeex, xeex bi ëpp solo mooy xeex ne lii kat su ma ko defee lii lay indi, tardement lay indi, daf ñuy guddeel. Léegi xeex boobu tey nga ko war a xeex tey, mais nekkul da ngay nilaar ba affaire bi am léegi nga ne ca saasa da nga koy xeex. Yéen këtt na jonn rek ngeen di xeex, mais yii da nga koy xeex avant. Li may def nii mooy xeex bi, li may wax nii mooy xeex bi. Ci waa Ànd Sàmm Jikko Yi, non, ci waa ànd kii yi, ànd Yeewi as, ci waa Yewwi Askan Wi, ñoom xeex bi ñoom ñoo ñu ko war a xeexal tey mooy ñu xoolal ñu ay nit yu wóor, nit yu jub pour ñu nekk maire. Ñoom tey la ñu ko war a xeexal. Mais xeex bi nekkul comme xeex boo xam ne di jóg di xeexee yoo amul benn njariñ. Nga def erreur ba mbir mi am, nga teg fa ku bon, après ku nekk di ci wejeg wejeg yi. Xam nga ñii naan ñëpp a yam, wax na la bu leen sonn activiste yi nga xam ni ñi nga xam ne moom jóg nañ pour ànd ak nguur Macky Sall, ñooñu bu boobaa ñu amati luñ wax ñoom. Ah, ngeen indi wax ci combat bi. Gis ngeen wax na leen ko ñëpp a yam, gis ngeen ministre bi sàcc na kii nii, waa kër Sonko yi wala waa kër Barth yi wala waa kër kii, ngeen indi ñu wax. Beneen activiste jóg naka yow activiste sangam, yow mii li ngay wax noonu da ngay fenn, yow kii nga àndal kële nga da ngeen ñu tardeel. Ay wejeg wejeg yi bari fi, wax yi fees dell ci Facebook bi ak YouTube bi. Lii mooy actualité yi, mooy actualité. Actualité yi nag, xeex bi nag da ngeen di xeex mbir avant muy ñëw, avant mbir mi di ñëw ngeen di xeex mbir mi, avant lii di am ngeen koy téléphoné, ngeen wax ko, ngeen jiitu paaka ca mbaram. Ngeen xam ne bu boobaa loolu moom duñu tardé sax, duñ toog sax di xalaat naan ay ministre dan naan kay sunu kii kay lan la war a doon sunu live. Alhamdulilahi rabbil alamin, lii lañ leen doon wax. Gis ngeen tey maanaam ki nga xam ni dindi nañ maire Pikine ba fal nañ fa diw sangam mii. Gis ngeen diw sangam mii nga xam ne réew moo koy tël, gis ngeen li mu def mi ngi nii. Ka nekk feneen ngeen ne gis ngeen li mu def mi ngi nii, kii ci Yewwi Askan Wi la bokk. Hôpital ya mat na, nit ñi ñi ngay jàng, nit ñi ñi ngay kii. Beneen maire ba nga xam ne yéen waa Yewwi Askan Wi ñu ne gis ngeen maire bii de li mu def mi ngi nii, gis leen résultat bi mi ngi nii. Loolu kon askan wi seen xel dina dal. Moo doon massifié bu gën a gaaw boo xamante ni si tey massifié boobu nit ñi ñoo massifié seen bopp. Ndax gox ba nekkoon gis Tëngéej dëkk ba salte la, ñu gis Tëngéej set, ñu gis Tëngéej saa waay ñu taxawu leen, kii leen dinañ ne kii moom maire Tëngéej bi moom du fi jóg. Maire Tëngéej bi fan la bokk? Ñu ne mi ngi bokk ci Yewwi Askan Wi. Kon ñii kon dañ ci gis suñu bopp, gis suñu njariñ. Ndekete yoo ñii kat naxuñu ñu, ñii kat lu ñuy wax dëgg la. Kon loolu kon yéen am ngeen ngandam responsabilité bu rëy rëy, yéen waa Yewwi Askan Wi. Sama waxtaan wi ngeen bàyyi ko xel. Seen mbokk la Medoune Diop, Watawasaw Bil Haqq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu.